Mamor Mbaye, yoonu ndox bi, yoonu sëñ bi, ñii di dundee sëñ bi, te sëñ bi dundaluñu sëñ bi, ñoom sëñ bi la ñuy dundee. Yow ñun xam nañ la bu baax, supporter nga 2002, xam nañ la, yéenay bind El Hadj Diouf seen yaram bi, parce que ni El Hadj Diouf mel noonu ngeen mel. Mamor Mbaye, ñun gëmuñu la. Gis nga Lamine Daaru, doo ko def dara, doo ko def dara, te yow xam nga ni doo ko def dara. Ñoo la gën a bandi, gën laa jaay perek 100 000 yoon. Nga ñoom patriote yi ñoo la gën a feebar 100 000 yoon. Mbàkke yu fay gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg, te bu mu toogati ci mbedd bi, bu mu toogati di naan Na nit ñi nañ ci yow ngay xam nga ni téléphone bi duma saaga parce que su
Naby Vision.
Salaam salaam sa mbokku patriote yi, Mama Africa leen nuyu, bàyyee na ngi ci jàmm. Mamor Mbaye, danga def benn vidéo ne dangay menacer Làmmiñu Daaru, ngay wax ba dugg ci fameem, ba nga tëb Làmmiñu Daaru dem ci fameem di laaj famille Làmmiñu Daaru la lañ def ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi. Yow Mbackiou Faye bu génnaatee wax dañ koy tontu bu dugg ci caayaam. Man Mama Africa maa la wax loolu. Mamor Mbaye, Mbackiou Faye bu génnaatee wax li mu wax ñu tontawaat ko bu dugg ci caayaam. Ñun ku dul Mbackiou Faye sax faale wuñu la. Gis nga ñun suñu projet bii xamuñu ci ku dul Seydina Ousmane ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay ministre mi ki ay PCA. Ñun faale wuñu maami Mbackiou Faye ak bàyyi Mbackiou Faye, parce que Mbackiou Faye ancien bandi la. Waa Grand Dakar xam nañ li may wax. Mbackiou Faye ancien wëyu la, ancien gajagoore la. Làmmiñu Daaru nag, man duma ñëw sax ci yow parce que yow doo nitu dara, vaurien nga, góor jigéen nga. Tuflitu Làmmiñu Daaru sax moo gën sa famille. Yow Làmmiñu Daaru li mu liggéeyal Sénégal, tuflitam moo gën sa famille. Yow Mamor Mbaye, Làmmiñu Daaru du la tontu de. Ah, da nga gis Làmmiñu Daaru mu tuuti rek nga ne xaaral ma ñëw dal ci kaw Làmmiñu Daaru yooyu ñëpp a defal vidéo. Mbackiou Faye man sax defal naa ko vidéo, pourquoi nga sepp ci Làmmiñu Daaru? Làmmiñu Daaru mooy laal nga laalaake, vaurien nga, góor jigéen nga, doo nitu dara, tekki woo démb ak tey. Demal nga takk sa gañe boobu nga liggéey, moo gën nga topp sa moroomu góor yi di leen mara seen taat yi. Ñàkk nga jom. Maa ngi xaar na ba nga génn tuddaat Làmmiñu Daaru ma lakk sa gat nga xam imbécile réew.
Faye mënut a bëgg gouvernement bi ndax ci lobby Touba yi la bokk.
Naby Vision.
Lobby Touba yi amul kenn ku ci bëgg gouvernement bi ndax ci tappal la nekkoon. Sénégal tey boo xoolee la plupart milliardaires yi fi nekk seen xol néewul fi ñu toll nii, ndax ci tappale ak not askan wi di mucc seen deret ak yelleef gi ñu waroon na matala seen employé lan mataloonul. Gouvernement bi ñëw jële fi loolu, moo tax seen xol di métti. Ñenn ñoom doon ñu fay lempo. Gis naa nag mbaamu xaraam mi di Mamor Mbaye di tëkku waate di jéem menace ki nga xamante ne moom mooy Làmmiñu Daaru. Maa ngi wat ci Serigne Touba Mbacké, weer yi di ñëw wala fan yi di ñëw, bu dara xuree ki nga xamante ni moom mooy Làmmiñu Daaru wala dara dal ko rek, dana doxaan sa ndey. Barke Serigne Touba. Réewoo sax da ngay réew réew rek, li nga def nii amoo fit ñemewoo, mais ki li nga mës a nekk lu ñëw nga créé ci coow pour am dara. War ne yaay défenseur Macky Faye. Macky Faye ci lobby Touba yi la bokk, am mënut a bëgg Ousmane Sonko, mënut a bëgg Diomaye Faye, day maslaa ak ñoom. Barke Serigne Touba ba ci ñu bëree bëri ñu doon wax nii, yàgg nañoo wax ci ay discours, ay cérémonie officielle di sarte Pastef, ay suñu yoon Serigne Touba ngeen mën ko yàq yëpp, Ousmane Sonko la doon waxal. Seen toog gi ñu toog nii dafa ñàkk pexe. Ana ñu doon wax naan Yàlla Serigne Touba joxe nguur, tey ñoo tax wax ne Yàlla joxe nguur, ñoom ñëpp fi ñu toll seen xol seddul. Ngay réew réew, waaye yow barke Seexul Xadim daa lay war yow jëmmi ngóor si Mbaye, yow fan yii di ñëw du man maa ngi Touba, bés boo dof dofloo ba dara laal ki nga xamante ni moom mooy Làmmiñu Daaru, ñun ñoo lay noq. Barke Serigne Touba. Bi des mooy li ma gën a métti ci wax ji mooy mu naan Làmmiñu Daaru say autorité sax ñoo ma soxla. Yow lan la la président Ousmane Sonko doyee, lan la la président Diomaye Faye doyee, ak lan nga leen mën a apporter, lan nga leen mën a jariñ? Ngay réew réewlu di jaay xamadi, yow yaa ngi yàq Serigne Touba yi, di fenal Serigne Touba, di sos, di créer ay histoire di dara nekk ci dëgg. Ñu bàyyi la noonu di la nëpp nëpp, bàyyi la muy gos, ngay gën a exagéré di jéem a menacé waate. Bis boo dof dof lan lay noq, ñun tun sa morom.
Naby Vision.
Yaa ngi dégg sa fen ya sa tappale ngeen nekk ci continuer, mais nag boo ci boolee di menacé waate dañuy doxaan sa ndey.
Salaamaaleykum askanu Sénégal, 313 from Beyti, nuyu naa ñëpp, ah, rawatina commune Mérina Dakhar, maa ngi nuyu ñëpp. Damay def benn vidéo bu ndaw rek wax ak Mamor Mbaye mi nga xam ne tekkiwul dara, naafiq bu bon bi, trian bu mag bi, yaag Mbackiou Faye mi ngeen di défendre. Mbackiou Faye mëqkatu suuf bi, sàcckatu suuf bi, ex maire de Grand Dakar, trian mënu ko féete kaw. Mbackiou Faye, histoire mu yoonu murit, histoire am, représentant yi fi jaar yëpp, yaa fi yées, yaa ci gën a bon. Yow rek yaa fi dajale murit yi.
Ba ñëpp daje nga naa jërëjëf Serigne Touba, ñëpp ni jërëjëf Serigne Touba, nga tourné ni jërëjëf Macky Sall, ñëpp wan la ginnaaw. Politicien bu bon nga. Li tax mënoo bëgg régime bi nag, parce que sàcckatu suuf nga. Te ñii dañoo woote jub jubal jubanti. Képp koo xam ne ab sàcc nga doo leen bëgg. Mamor Mbaye, yow markatu lu bon nga, yow ku bon nga. Dangay wax ngir alal, dangay wax ngir lu la jox, dangay wax ngir sa poos. Yoonu murit soxlawu la, soxlawul ku mel ni yow, naafiq bu mel ni yow. Heure boo waxee nit ñi gën la xeeb, yaag sa patron mi ngay défendre Mbackiou Faye. Nga di Mbackiou Faye mooy xolub murit yi. Yaa mën a kàcc, yaa mën a kàcc, yaa mën a kàcc, yaa mën a kàcc. Mbackiou Faye mooy xolu murit yi, yow yaa mën a kàcc. Xolu murit yi Serigne Touba la, Serigne Mountakha Mbacké mu baax mi, Yàlla na fi yàgg te wér, kooku mooy xolub murit yi. Nga naa Mbackiou Faye mooy xolub murit yi. Mbackiou Faye di trian bu bon, sàcc bu bon, lekkatu riba bu bon, politicien bu bon.
Naby Vision.
Nga ni danga koy défendre, yaa moom la ñuy boole tey ci lu bon. Da ngay réewu làmmañ li nga xam ne patriote nga fi fekk. Làmmañ daar du la tontu, ñun ñoo lay tontu. Bu woon li ñu tudd Mbackiou Faye di tudd murit, kon yéen ñaar ñëpp dinaa leen xorom ba ngeen saf sap. Mais am na lu may rus, am na lu may jomm. Xaj bu bon bi nga naa ay Mbackiou Faye mooy xolub murit yi. Mbackiou Faye na la nekk xolub murit yi? Ab trian mën naa nekk xolub murit yi. Yow murit daal, yow moom ngay mbuboo ba lu bon lu ne nga jóg di ko wax. Mbackiou Faye nu mu mën a nekk xolub murit yi? Kilifa yu baax yi nekk fi, mag ñu baax ñi nekk fi, taalibe Serigne Touba yu baax yi nekk fi, njabootu Serigne Touba gu baax gi nekk fi, nga naa Mbackiou Faye mooy xolub murit yi. Yow yaa mën a kàcc. Lépp ngirub xaalis, ngir politique, lépp ngir sa poos. Xaj bu bon bi, yaag Mbackiou Faye yëpp ca pot.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax déwénati. Yàlla nañ fekk ay déwén yu baree bari. Yàlla nañ Yàlla nangul suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Ma ñëw nag ci mag ak jàmm ji ne ci réew mii. Jàmm ji, ah, Yàlla na continuer, Yàlla na ci suñu borom doolee teg loxo. Ma ñëw ci Mackirou Faye. Mackirou Faye, kuy njëlu di jooy, yaa xam ka nga deele ku mu doon. Mackirou Faye, yow yaa gërëmoon daaw, ren yaa génn di gaaruwaale ak daanaka sax maanaam menace naan président Diomaye li muy def na ci boole tolérance, sinon yëf yi dina retourner contre ñoom. Yéen ba léegi da ngeen di fàtte ni sénégalais yi ñoo fal président Diomaye à 54%. Ñu ne déet waaye déet, législative yi ñëw, ñu dëggalaat seen bopp, jox ko majorité écrasante.
Naby Vision.
Jox leen 130 députés, ne leen doxal leen, ñu ngi seen ginnaaw. Kon boo gisuma kenn koo xamante ne kii kuy am yaakaar rek sénégalais yi ëlbati ko rek contre le gouvernement, ndax li ñuy def nii sénégalais yi ci ànd ñoo ko bëgg te ñoo ko laaj. Suñu alal képp ku ko lekk delloosi ko. Ma ñëw nag ci opposition, yugur yugur yappar yappar. Yéen yugur yugur ngeen dem Touba, yappar yappar yi dem Tiwaawan, yambar yambar yi dem Kaolack, di wuti bàyyi bàyyi walluñu. Yéen da ngeen fàtte fuy fàtte xaju fi. Ñooñu ngeen di dem pour ñu wallu leen, ñooñu doon nañ leen ñaan njekk ci ay jamono, ngeen jël leen jox leen nopp bu bon bi. Léegi nag dem ngeen ba seen bopp toj, xamatu leen fu ngeen jëm, ngeen ne na ngeen dem ca ñoom. Ñooñu ñoo leen gën a xam li xew ci réew mi, ñoo gën a xam li ngeen fi def lépp. Moo taxit seen déplacement yàq ngeen ko. Da ngeen di toog rek te jàpp si ànd ak seen jom ak seen ngor, te bañ a yuuxu, bañ a onk, kenn bañ leen a dégg, ndax yéen toju leen fenn. Ma ñëw jali bu xees nag, yow génnati nga. Yow moom ba Tamba amee ba tey nit ñi sonnatuñu. Man loolu rek laa am lu ma lay wax. Mais nag gaay yi neexul ba neexul, mais pecc maa ngi doog a neex na, géew bi yaatu. Dégg naa Amadou Ba, Mamour Diallo sax laay jëkke. Mamour Diallo dañ koo dóor mandat d'arrêt international, moom ak Mame Mbaye Niang et consort. Amadou Ba ak Birima Mangara, dégg naa dañoo demander pour ñu lever seen immunité parlementaire. Xanaa neex lu waaye doon jaay tey mu lamb.
Naby Vision.
Dama ne lu waay doon jaay tey mu lamb, lu waay mënul neexul. Toog leen rek nag te gérer te ànd ak seen jom ak seen ngor te boole patt ak organiser te xaar. Wasalaam.